Asalaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi leen di jaajëfal. Su fekkee yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné te activer cloche de notification bi, comme ça vidéo bu ñu dugal nga mën siy jot. Jërë ngeen jëf.
Bu bi nga xamante ni daanaka ko mel ni monsieur Pape Diagne, macha Allah, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawfeex, kóolute ak relation bi dox sa digganteeg Mahad Cheikh Ibrahima Fati di jëm kanam ak mbooleem ñi nga àndal. Ñu ngi am contentement bu baax ci seen taxawaay ci école bi, waaye ci seen taxawaay ci waa école bi. Yal na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla dëgëral leen te yokk seeni fan, te liggéey bi ngeen yéene ci xale yi, Yàlla defal leen ci li kawe seen jot. Ñu ngi nuyu bu baax Oustaz Abdou Samad Thiam ak monsieur Moussa Sow, monsieur Ali Diop ak monsieur Cheikh Ndiaye ak monsieur Galas Diop ak monsieur Cheikh Gueye ak Oustaz Ousseynou Lay ak monsieur Mamadou Ba ak monsieur Mame Gor Diop ak Oustaz Cheikh Khadim Touré ak Seyda Maguette Mbaye ak Abdoulahi Xumma ak Ibrahima Ndiaye ak Oustaz Ahmed Ndiaye ak Oustaz Moustapha Kane ak Oustaz Ibrahima Sarr ak Seyda Maguette Dieng ak sunu baay bu baax jële nga xam ne li ma doon wax léegi mooy saa bu ñu wootee mooy njëkk a teew, waaye itam dana ñëw toog ba keroog ñuy tàllal ñaan daal di dem. Waaw Seyda, yow mu ne ma présenté ko Naar Diagne daa am bag rek daal di dem mottalee ko ca këram ga. Xam naa ne ma ngay jàngat njaboot ga fi mu toll nii. Kon ñetteelu tomb bi ci la ñuy door, muy réunion bi nga xamante ni danañ ko amal, muy waxtaan mu dox diggante parents d'élèves yi ak école bi. Bu ko defee ñu jébbal micro bi rek ki nga xam ne moom moo koy taxawee, Oustaz Moustapha Kane ak ñim ci war a àndal, incha Allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yu tedd yi, parents d'élèves yi, corps enseignant bi, invité yi, élèves yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci di leen siyaara bu baax a baax, macha Allah, di leen masawu itam coono ba mel ni jamono ji xaw na xat si tey, xaw na bëri, mais malgré xataayu jamono ak yi tey bëri yi, jéem ngeen ñëw teewe jotaay bi nga xam ne Institut Cheikh Ibrahim Faty Mbacké moo ko organisé, muy bés bu am solo, événement bu am solo. Su ko defee rek, ginnaaw bu ñu nuyoo mbooloo mi, nuyu directeur d'école bi muy Cheikh Moukhtar Fane, nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, di leen encouragé, macha Allahu taala. Ginnaaw bu ñu kon àggalee ci li ma fekk ñu ko doon organisé sax wala ñu ko doon amal, te mooy musaabaqa thaqaafiya, muy jeu en herbe, nga xam ne xëy na ci kanam dañuy ñëw ci joxe résultat yooyu ñu génne ci boobule musaabaqa. Ci sama ndeyjoor, al ustaaz Cheikh Ahmadou Ndiaye moo fi nekk. Ci sama càmmooñ, monsieur Ndiaye moo fa nekk foofu. Boo defee bala ñu dugg ci Taw bi mujj ca mooy li nga xam ne moom mooy réunion bi, parce que dafa mel ni jataay bi ñaari wàll lay taxawee, muy li jàll léegi, mais également réunion ak les parents d'élèves. Loolu nag, incha Allah, ci lañ bëgg a jublu nii. Bu ko defee, ngir dugg ci loolu, wala ma ci dugg, damay jox monsieur Diagne. Dafa mel ni am na lu mu tiim, benn discours bu mu bëgg a lancer. Dañ koy jox micro bi, mu daal di lancer boobu discours. Su daagalee kon ñu daal di wéyal réunion bi, incha Allahu taala. Kon monsieur Diagne, vous avez la parole.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani. Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant bu baax, di leen jaajëfal tamit, di rafetlu bu baax accueil bi nga xam ne accueillir nañu ko depuis bi ñu accès école bi boobu ak léegi, ci njiitali directeur monsieur Oustaz Fane, ànd ko ci collègue am yi ak ñi mu bokkal di liggéey ci biir école bi yëpp. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi monsieur Camara mi nga xam ne mooy suñu collègue bi nga xam ne moom lañ fi gënoon a miin, nga xam ne tax na ba école bi nekk suñu école, ndax suñu relation ñun ak moom dafa rafet. Mu amaloon bés bu toll nii ak dayo bi ni mu toll, ñu ñëw ñu newoon ñun nag tamit, wax dëgg Yàlla, faaw ñu teew ci bés bi, ndax monsieur Camara aussi seetlu nañu collègue boo xam ne lépp lu mun a xew fii fële ñu nekk, ngeen yëg ko wala ngeen ñàkk koo yëg, moom da cay teew. Te bu ca teewee aussi day def kéemtulaayu kàttanam, def liggéey ba ko war, defee ko aussi nam ko waree ci anam bu rafet. Loolu moo war suñu collaboration ak moom ak si ba toll fii. Léegi mu amoon benn discours, benn allocution boo xam ne dañ ko bëggoon a amal ci kanamu parents yi. Xam naa dañ koy lii rek ndax dafa nekk ci kàllaama français, muy tubaab bi, waaye incha Allah rabbi dina ñëw ci biir réunion bi, gën a jëlaat ci ay ponk ci li def ci loolu, gën koo leeralaat. Donc, honorables invités, chers parents d'élèves, chers élèves, chers collègues et amis, cette journée d'excellence et de culture générale constitue pour nous et pour l'ensemble des acteurs de l'éducation et de la formation un moment opportun pour magnifier notre solide attachement à l'éducation et à la formation dont nous sommes conviés en tant que soldats et missionnaires. Ceci étant dit, l'évolution de la société nous a inclus dans un monde totalement agité par des guerres, par des agressions et par des pertes de valeur. En ce sens, le seul moyen pour nous de sortir de cette crise tant sociale que scolaire est la mise en valeur d'un système éducatif solide. Et sur ce, je vais remercier vivement et chaleureusement à l'égard de mon collègue M. Camara par le biais de son directeur et l'ensemble du corps éducatif de l'Institut Ibrahima Fati Mbacké sous la tutelle et de la direction de Oustaz Fani. Pour cette journée d'excellence et de haute valeur qui me suis parrainé et aux parents d'élèves, je vous dis d'avoir la responsabilité et le courage d'amener vos enfants à l'école. Dans cette école même, je vous témoigne en toute connaissance de cause que cette école est prête à recevoir votre avenir avec qui sont vos enfants et que les éduquer et les former pour qu'ils deviennent utiles à la société de demain. Je ne saurais terminer sans exalter mes sentiments envers M. Camara et non, mes collègues ici présents pour le travail colossal qu'ils abattent nuit et jour pour la réussite de l'éducation à travers un regroupement dénommé Amicale des enseignants du privé de Touba, sous la tutelle du président monsieur ou bien Oustaz Anne.
Je remercie l'ensemble des publics qui sont ici présents et de magnifier leur présence. Maa ngi leen di wax ne kontaan nañ bu baax, amal nañ leen jaajëf bu baax a baax, ndax ku nekk xam na ne temps amul te def ngeen lépp pour mën a teew ci bés bi ak réunion bi. Maa ngi leen di ñaanal bonne journée et bonne suite de programme. Merci beaucoup.
Ngir mu mën la jox te nag la plus bonne préparation ci xaleel mooy ñu jàngal ko xam-xam ba bu ëllëgee mu mën a jëriñ société, mën a jëriñ ay waajuram, mën a jëriñ dëkkam. Ñu koy waxee toujours, xam nañu ne xale yi rek ñoom ñooy yaakaaru ëllëg, ñoom la ëllëg dinañ yaakaar, mais également ñoom la li nga xam ne moom mooy àdduna fi ñu nekk, ñoom la yaakaar ci lépp. Bu defee nag ngir loolu boobu la yaakaar bu ñu tas, il faut que ñu jàngal xale yi baax a baax a baax. Kon mbokk yi, merci encore monsieur Diagne ci kàddu yi solo, jazakallahu xayr wa barakallahu fiik. Boo defee kon dañuy commencer ko li nga xam ne moom mooy réunion ak les parents d'élèves, te muy tomb bu am solo ci ndaje bi nag, macha Allah. Bu ko defee kon damay jox kàddu gi al Oustaz Ahmadou Ndiaye. Sa Ahmed Ndiaye xam nañ ko, dafa mel ni jataay bu mel nii yàgg na fi teew, ñoo fi bokkoon teewandoo ci même heure bi, ci même lieu bi, macha Allah. Muy ku ñu xam moom itam ala kulli xaal ci def bi, ci defu jàng ak jàngale. Moom moo nekk président wu Union des écoles islamiques ci Touba. Bu defee Ahmed Ndiaye, li ñuy waxtaanee ñun rek moom mooy dawrul awliya tijaaha al madrasa, rôle des parents envers l'école, c'est-à-dire mooy ban rôle daal lan la parents d'élèves yi war a def seen diggante ak école bi. Loolu Cheikh Ahmed Ndiaye mu lay développé incha Allahu taala. Kon Cheikh Ahmed, ginnaaw bu ñu la nuyoo, sargal la, sargal la, masawu la coono, dañ lay jox ko micro bi nga wax ci point boobu, mooy daal parents d'élèves ban rôle lañu war a jouer seen diggante daara ji ngir daara yi mën dem ca kanam incha Allah. Ya Oustaz Ahmed, tafaddal mashkuran wa jazakallahu xayran.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki jàngalekat yi nga xam ne ñoom leen séqal jataay bi, di nuyu parents d'élèves yi, waaye di nuyu élèves yi nga xam ne mën naa ne ñoom ñoo waral lépp. Xam naa bi may commencé, bi may bëgg a commencé, oustaz mi ngi doon junju ni temps bi xat na lool, baye boo ñu tënk, ñu tënk lool sax. Waaye bu fekkoon ne du loolu, danaa woo fii ñetti parents d'élèves wala ñeent, laaj leen ay question. Li ma leen di laaj mooy lan moo tax ñuy jàngal seen doom? Ab laaj la boo xam indi ko ci daara ji ngir mu jàng, ndax nag bëri na koo xam ne jël na doomam yóbbu ko ci jàngukaay, te la muy def nekkul lu dul daa gis ñépp di ko def rek mu di ko def. Moom daa gis na waa koñ bi ñépp, ku sa doom am 7 at da nga ko jël yóbbu ko ca daara ja la gën a jege wala ca école ba la gën a jege. Waaye soo ko laajee dëgg dëgg lan la jublu ci lii, jàpp naa ne tontu yi bëri na ko ci am. Te loolu nag mooy départ bu am solo ci mbir. War ngaa am bëgg-bëgg boo xam ne da nga koo bëgg ci sa doom ji. Kon foofu nag li fiy wax mooy kon war nga koo tànnal ab jàngukaay. Jàngukaay bi nga xam ne fa la sa doom di jàng. Loolu tam lu am solo la loo xam ne dama ko bëgg a laytaaye leen tax, ndax xam naa ne su ma laajoon tey fii ci jataay bi, dana am ku ma wax ne sama doom dama koy indi ci école bi ngir mu xam diine.
Dana am xam-xam, dana am it ku wax ne ngir mu xam mbirum àdduna, ngir mu jàng tubaab, dana dégg ay yu bëree bëree bëri. Man de am naa yëg-yëgu ne ba ma toogee ak léegi, ba ma agsee ak léegi, yëg naa ne daara mbooleem langue yooyu wala arabe bi wala français bi ko jàngale. Ndax bi ñu egsee fekk nañ mu sax affaire boo xam ne ki njëkkoon di laaj mel ne na arabe la doon wax, te gone yi ñu ngi doon tontu ca lam doon wax. Ndax man kat bu dëgg damay bëgg parent d'élève bu ñëwee ci jotaay bi muy seetlu, muy xoolal boppam di seetlu. Bi mu jàllee keneen ñëw di wax tubaab, xale yi di ko tontu wala niveau bi ñu doon wax xam nañ ko baax a baax. Loolu nag mbokk yi yombut de. Loolu il faut ñu wax ko, ñu xam ko. Liggéey bi yombut, ndax bëri na parent d'élève boo xam ne tey, wala bëri na koo xam day jàngalu koo xam ne li gën a rëy ci bëtam lu muy def, lu gën a rëy ci bëtam ci li muy xalaatee jàng mooy xale bi dañ koy dugal ci mbaar mi fi muy jàngee, jàngal ko lecture wala jàngal ko xiraa muy mën a lire. Moom loolu rek lay évaluer. Am koo xam ne lenn rek lay évaluer, lenn rek lay xool ci jàngam. Su ñëwee danaa ko foo toll ci Alxuraan, mu ne ko maa ngi toll saar nangam, mu ne ko jàmbaar nga wala doo jàmbaar, foofu rek lay àtte. Te yëgul ne daara ji ñu bokk nekk mbokk yi, yëgul ne li muy jàngale ci ay langue, li muy jàngale ci ay matière, alquran moom nga tudd benn matière la, lecture boobu nga tudd benn matière la. Te damaa gis ne daara ji dafa am fu mu bëgg a yóbbu xale bi, moo xam ne su fekkoon ne lecture dong la koy def, moom dong lay def lu kon mën naa ne pare na ci ñoom bu yàgg yàgg yàgg. Te nag parents yu bëri ñoom li tax seenu njàngum doom du mën a avancer, du mën a sori, mooy ñoom ni ñu évaluer, ni ñu nattee xale bi mooy kaay xale bi ñëw, ñu ne ko liiral ma ndawtal. Su liiree ndawtal bi ñu ne ko yii sama doom jàmbaar mën naa liir ndawtal, liir ndawtal comme si CP xanaa war na ko mën. Bu fekkee yow noonu ngay évaluer, maanaam noonu ngay xalaatee njàng, nga xam ne bu ko mën a liir ndawtal jàmbaar la, yow moom sa jaan wàcc na, yow pare nga. Moo tax sa fi nga bëgg xale bi dem fa du sori, ndax la nga bëggoon am nga ko yow ba pare. Ñoom ñu xam lan leen war a def ni mu toll. Ñun li ñu liggéey ni mu toll, boo ko xamul yow parent d'élève man ngaa bañ a xam nan ngay jàppee ci liggéey bi ni mu toll. Dama ne li ñuy liggéey su fekkoon ne ci loolu rek la yam, jàpp naa ne Oustaz Makhtar du wut ci ay jàngalekat lu toll ci juróom-ñeenti jàngalekat bàyyi leen ci école bi ñu jàngale. Xanaa sa xel lu mu gàtt gàtt war naa xam ne juróom-ñeenti jàngalekat moom duñu xëy si ci école bi ngir gone gi mën a benn langue dong wala benn mbir dong. Jàpp naa ne loolu sa xel war na ko mën a weesu. Mbokk yi, suñ xamee loolu dañoo war a xam ne école bi ban type école la. École Cheikh Ibrahima Fati école la boo xam ne école franco arabe la, te yéen mën ngeen koo seede ndax làkk nañ fi arabe, làkk fi français ba ngeen dégg ko. Mbokk yi, ci bunt bii danaa wax ne man nag dese na maa comprendre dëgg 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 parents d'élèves bi nan lañ jàppee ci école, waaye de gis naa ne, xam naa ne daal bi ma laajee seenu fay fi mu toll, am naa yëg élèves yi war nañoo gën a góorgóorluwaat. Ndax man de école yi ci biir dëkk bi ma gisee ñuy jàngale ci façon bu mel nii, daanaka ci li ma ëpp ci li ma xam ci dëkk bi, wala xam naa école yu bëri yoo xam ne élèves yi dañuy fay 10 000 francs, 5 000 francs pour ñu mën leen a jàngal jàng bu dëgër bu tegu ci yoon.
Kooku lay soxla. Dama koy wax toujours, un imam plus un médecin, un imam plus un ingénieur, un imam plus un avocat, un docteur, un pharmacien, un plus. Mooy koo xamee ne que imam la ba pare, en même temps imam la waaye médecin la. Dafay génn ci jàkka ji, ci mosquée bi, dugg ci cabinet di faj ay patients. On a besoin comme ce type là. Saa koo xamee ni que dafay génn ci jàkka ji jàng Quran bu neex, tajwidan, qiraatan wa tajwidan, Quran boo xam ne fii ba Makka doo ko dindi, wàcc ci minbar bi wala boog yi ci minbar bi xutba xutba boo xam ne da ngaa waaw kii moom ab arab la, ab sénégalais la, xutba bu dal bu jéggi dayoo, mu wàcc ci minbaram, jóge ci mihraabam ca jàkka ja, Dem dugg ci cabinet parce que ingénieur la, parce que avocat la, parce que médecin la, parce que kooku lañ soxla ci mim réew. Moo tax Cheikh Mountakha Bachir, Sëñ Mountakha, mu daal jël si programme boobu ne ay kilifaam dañ ñëw songu jumaa ji rek di karole, di miire, di toj, karole, miire, toj, monté tapis, ay climatiseur. Muy loolu doy na. Naa jël nag dernier engagement bi nga xam ne Sëñ Tuubaa mu la engagé woon, te mooy l'engagement construire une grande université ici à Touba. Ah, bil Mustafa lii bana al-quddus madrasatan biha yazulu al-adha wal jahlu wal kabadu. Ok, jumaa ji bu pare, mu ni kon naa soow li nga xam ne ni que moom jublooguñ ci Touba nekk mawrid az-zam'an naajani al-munjiyu bil qur'ani hatta gadawtu ايش mawrid az-zam'ani. Ok, xale yi nag ñoom la Cheikh Mountakha di xaar. Cheikh Mountakha moom day il est prêt pour recevoir 500 par disons deux fois mois. Ñi ne sama kanam ak ñeneen, Cheikh Mountakha ñoom lay xaar ci université bii. Nañ fexe nag bu paree, dama koy wax pour xale yi nañ jàngal ko du leen tooñ naan bu paree li ngeen fexe nag bu leen tas yaakaar yi waa Touba. Bu ñu nee yow présenté wul, kenn jóg daal di ni: salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu, ana Moussa min Nigéria. Kee salaam barakaatu, ana Souleymane min Iraq. Kenn ana Mouhamed min Arabie Saoudite Saoudia. Kenn salaamaaleykum barakaatu, ana Mouhamed min Tunisie, min Tunis. Kenn oui, bonjour, je suis Souleymane de la Tunisie. Mais ana waa Touba? Non, université bi na fees dell ak waa Touba, mais pas waa Tunisie, pas waa Algérie, pas waa, comment dire, Arabie Saoudite na ñëw. Non, parce que nag Sëñ Mountakha a besoin tous les catégories, ñëpp la soxla. Waaye da waa Touba gis ba pare nag, da waa Touba surtout ba pare. On a besoin des étudiants qui sont ici à Touba d'abord avant prendre les autres ailleurs. Non, on a besoin les Toubawa, les Toubawas, les Toubawa. En tout cas, waa Touba, voilà. Masha Allah. Donc en tout cas loolu daal nañu jàppale xale yi nga xamee ni que dañu mën jël seen wàll ci daaray ak Cheikh Mountakha mii. Damay wax ne képp ku am xel ci jamono jii, baye boo nga jublu ci njàng mi. Xel koom la woon, beneen la woon ay temps, mais nag pour l'instant moom jumaa ji la wala boog njàng mi la. Kon daal Cheikh Ahmad nee nañu jàppale élèves yi, commençant par jàppale école bi. Jàppale école bi nag, wax na ko léegi, mooy nga fexe ba saytu xale bi, saytu am njàngam d'abord. Est-ce que mi ngi ñëw heure? Est-ce que mi ngi tardé? Est-ce que mi ngi absenté xale bi? Est-ce que am na ay bagages yu mu jànge? Yooyu moom mooy li ci wàllu xale bi boo ko mën jàppale bu njàng mën a baax, bu muy retard, bu muy absenté, bu mu ñàkk benn matière bu war a jànge. Parents également ñu jàppale école bi. Li ñu koy laaj chaque fois, sëñ wax na ko léegi, du ak fay, du ak fay moom. Faqad xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin waxidin 1000 dirhami. Sëñ bi nee na jàngalekat bi mérité na, yayoo na ñu terale ko, waxuñu fay ko de, karama, ñu terale ko chaque lettre 1000 dërëm. Maanaam bu Oustaz Mokhtar Fall demee xale wax bismillahi rahmani rahim, baa 1000 la, siin 1000 la, miim 1000 la, laam liif 1000 la, laam laam 2000 la, haal saxeer 1000 la, laam 1000 la, laam 1000 la, raa 1000 la, xaa 1000 la, miim. Donc loolu kan moo ko fay? Ki mënu fay loolu aussi, ki mënu ko fay. Kon karaama la tudd, teraanga rek la. Loolu nag Cheikh bi nañ koy teel a jox jàngalekat bi ngir xëy na mu mën a saytu ab liggéeyam. Wax na ko léegi, am na équipe bu rëy bu fu nekk bu composé ci mat neuf jàngalekat, te ñoom ñëpp daa mel ni seen la ñuy dundee fii lañ ko yaakaare. Kon nag boo defee ngir oustaz mën a teel a yeewi ay jàngalekatam, yéen tamit par leen ngeen teel ko yeewi, mën a teel yeewi ay ñu koy jàppale ci incha Allah. Kon ñu xam la xeer.
Ñëw kon ci point bu mujj bi ci réunion bi mooy, voilà, très bien. Boo defee léegi point bu mujj bi mooy lu nga xamee ni en tout cas ñu bari ci yéen yàgg nañ ko fekk fii, ñu bëri pour may wax ñëpp, ndax am na ñoo xam ne peut être ñoom rek lañ fi ñëw wala daaw lañ fi ñëw, mais kon ñu gën bari ci yéen yàgg nañ ko teewee, muy école Cheikh Ibrahima Faty Mbacké di organiser une fête de fin d'année. Bu ñu demee ba année bi jeex, ba école di tëj, ñu def benn fête boo xam ne moom lañ tuddee fin d'année. Bu njëkk tari la tuddoon, tari lañ mën a wax ñu ñuy jàng, dañ daan wax dañuy tari, ñuy jàng yëpp tari la tuddoon. Léegi nag ñu tuddee ko fin d'année conférence, pour bu nekk muy lu am solo loo xam ne nag am solo yi nga xam ne léegi ñëpp a ngi ci. Léegi sax suñu mbokk waa daara ñëw nañ ci léegi nag fekk si ci, ndax xam nañ ni mënta ñàkk, lu am solo la. Ñoom dañ ko daan saboote, ah maa la ko wax, waaye léegi ñëw nañ ñoom waa daara. Léegi sax ñoom ñoo ñu gën a organiser que ñun waa école. Léegi waa daara ñoo gën a jël léegi tari bi, ñoo gën a teg, ñoo gën a jóg teg défense, ndax xam nañ mën na ñàkk daara. Loolu mooy fin d'année. Wala fin d'année boobu du jar détail naan nii lay jariñ, ay njariñam nii la, jaru ko, parce que wax nañ ko lu ëpp téye yoon. Waaye daal fête boobu jàpp nañu ko le 15, le 14, le 14 ci mois de juillet, 14 ci mois de juillet, comme dañ ko alxames, ñu ngi ci mois de mai. Su mois de mai jeexee, tey mooy le 25 mai, bu jeexee mois de juin mooy teew. Bu juin jeexee, juillet, juillet ba nag ca 20, non, ca 14 ya lañ jàpp fête de fin d'année boobu la, comme dañ ko alxames, insha Allahu taala, le 14 juin. Nam doon demee nag changé wul, nam doon demee dañ doon defee changé wul, amul benn changement. Loolu rek la demee, insha Allahu taala, même lieu bi, même heure bi, même programme bi. Kon fin d'année bi ñu ngi koy amee ci même lieu bi, ci même heure bi ak le même programme, te mooy jàngale fa xam-xam, wane fa culture, wane fa caada, mais également jàngal fa ñëw seen diine. Kon mooy le programme le 14 juillet, incha Allah. Bu ko defee nag, xale bu nekk ci jàng ci école bi laaj nañ ko 6000 francs, 1200. 6000 francs yooyu ci la xale bi di am blouse muy sol. 6000 francs yi ci lay am blouse, ci lay def ay cotisation, ndax xam ngeen ni fête ba dafay laaj ay cotisation, ndax il faut ñu bâche, il faut ñu am rajo boo xam ne mooy gën a fort bi, bâche yu gën a rëy yi, ay xéewal ak yu baree bari. Loolu moo tax école bi demandé parents d'élèves bi ñu jàppale ko ci ay cotisation. Xale bu nekk ñu cotiser ko 6000 francs. 6000 francs yi wax naa ko, te lay am blouse, mais également te lay am cotisation. Am na ñoo xam déjà cotisé nañ ba pare, waaye ñi nga xam ne ko ñëwaguñ, ñoom la ñuy soññi, ñu xam ne lu commencé tey loolu commencé na. Muy daal chaque élève, waxuma chaque parent nag, chaque élève moo joxe 6000 francs. Waxuma nga fi Ngagne Demba, Souleymane, Abdullah ak Makura ñëw ni Oustaz seen 6000 yi nii. Déedéet, Makura 6000 la, Souleymane 6000 la, Ngagne Demba 6000 la, Matar Xaali 6000 la, Beyoncé Matar Xaali 6000 la. Kon chacun, je dis chaque parent, mais je dis chacun, chaque élève doit cotiser 6000 francs. Élève bu nekk lañ laaj 1200. Su defee blouse bi ñuy sol, blouse bi li ñuy wax une pierre deux coups la, muy benn xeer ñaari picc, benn xeer ñaari picc. Luy loolu mooy élève bi day sol blouse ci bésu fin d'année bi, mu nekk hôtesse tam. Ñun bi ñuy def conférence, ñuy tari ñun ak sax bu yàggul dara, yàggul dara sax, at yi ci ginnaaw rek, xale bi danaa def hôtesse, xotti ay ñàkk, boo ñàkk xew ma nag ay ñàkk, xotti ay basin, xotti ay num tudd, di sol ko ci bés bi. Buñ paree su ko denc, Loolu jeex na léegi. Léegi moom xale bi day hôtesse ci bisu conférence bi, su jàllee mu nekk tenue du travail bu koy jàngee si rek blouse am. Loolu kon mooy benn xeer, mooy xijaara bi tairatayni, xijaara bi tairatayni, une pierre deux coups. Da nga sànni benn xeer dem ñaari picc. Mooy sa doom ci bés fête bi def na hôtesse comme ñëpp, bi fête jàllee bu jàngee si mu tenue ci école bi, mu nekk tenue du travail comme policier ni ko amee, ni ko, comment dirais-je, sapeur amee, ni ko ñëpp amee. Donc daal war ko am incha Allahu taala. Kon yëf yaa ngi noonu. Voilà, très très bien. Ah, d'accord, c'est bien. Ok, d'accord, voilà, c'est bien. Voilà, kon donc loolu daal mooy fête bi le 14 juillet, civil francolisation, le même programme, même lieu et même heure. Bu defee léegi ñu dem sama kanam nii, ñooy waa classe quatrième, quatrième muy ak taalif ak i'daadi. Ñoom li ñu doon def sànq nii muy génie en herbe bi, ñoom daaw ñoo jëloon coupe bi, ñoo gagné woon. Bu defee nag léegi dañuy kon jox leen micro bi, ñu xëy na am na ay kàddu yu jàll incha Allah. Kon daal en tout cas ñii ci kaw tribune bi ñooy waa classe de quatrième, ñoom ñoo jëloon daaw coupe bi, ñoom la ñuy jox seen coupe noonu. En attendant ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy résultat yi rot tey ci jotaay tey bi incha Allahu taala. Kon sa voilà, kon Jim Farne, sa Jim Farne moom mooy dem ci kaw présenter la classe de quatrième, jox leen seen coupe. Su paree xëy na par la suite, comme dañ koy tudd ca ramasse nationale am na à partir de 21 heures. Bu defee léegi mu mën a jox waa coupe seen coupe, jël ay kàddu jox waa coupe seen ay kàddu. Kon loolu mooy suñu kàddu, ñu leen gërëm leen sant, jërë ngeen jëf, sallu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Comme ni ngeen ko gisee ni classe bi ñoom ñooy waa safu salis al i'dadi. Final bi ñu doon amoon, ñu doon amal at mi jàll, ñoom ñoo ko doon amal, jëloon coupe bi, mais ren nag Yàlla dafa def demuñ final. Kon ñoom it am nañ jaajëf, coupe baa ngi nii, ñu war ko jël ci ñoom tey te xaar résultat yi nga xam ne moo war a ñëw ci kanam diggante safu xaamis al ibtidaai ak safu salis al ibtidaai. Kon ñii ñoo finalu woon daaw jël coupe bi, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu tàccu leen tàccu yu xumba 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 xumba, macha Allah. Kon waa salis ñoo nekk nii, ñu jébbal leen te ñu jox ñu coupe bi, ñu tàccu leen, macha Allah. Kon lii mu ngi nii, ñu xaar résultat yi ci kanam incha Allah, war cee ànd ak waa safu salis al ibtidaai ak safu xaamis al ibtidaai incha Allah. Kon Oustaz Moustapha, nii la demee incha Allahu rabbi.
Ok, jërëjëf. Ñu xaarandi ko léegi C1 C2 wala boog loo wax résultat yi. Voilà, technicien mën nga xaar. Mooy joxe résultat yi li daw ci sama ginnaaw loolu ci, comment dirais-je, loolu technicien bi mooy résultat yi. Su jàllee sëñ Ba Sall moo ñëwee, waa sëñ Bassirou Sall moo ñëwee coupe bi, sëñ Bassirou Sall. Yow la gars yi wër de, yow sant Sall ci réew am nga problème de, xam nga sant Sall ci réew. Léegi comme jàllale leen après ñu sëñ Bassirou Sall, sëñ Bassirou Kane, loolu moo gën a neex, voilà.
Asalaamaaleykum. Yéen ñi saxoo ak ñu ngi leen di yëgal bis bu mag te di xewee ca école Cheikh Ibrahima Faty Mbacké, te mooy final année en herbe, mercredi 25 mai 2022.
Nour Islam FM.
Nour Islam FM. Asalaamaaleykum yéen ñi taaxirlu Nour Islam TV, xibaar lañu ci ànd ak Ibrahima Fall ci kàllaama wolof.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen jaajëfal ci seen teewaay, benn dogal bu rëy moo fi wàcc, muy résultat génie en herbe yi nga xam ne moo fi amoon te match bu métti boobu doon dox ci diggante C1 ak C2. Ci dëgg-dëgg, match bi demoon na ba toll boo xam ne dafa tàng jër. Ci tënk rek, bi ñu xoolee ci poñ yi nga xam ne ñaari équipe yi am nañ, nañu xam ne benn équipe bi dóor na morom ji dóor yu métte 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 métte. Ca final ba, ca final ba, ca final. Ma ni score bi am ci match bi, boo jëloon sa bic di wàññi sax du tax nga pare. Balaa maa pare foofu, na ngeen ma déglu, ndax du ma ko waxaat, ndax dama tiit ci bile score bu, ndax classe bi nga xam ne mooy CM, seeni point mi ngi toll ci Waaye classe bi nga xam ne moo ci topp te mooy C1, te mu doon gone yi ndaw yi, am nañu Kon li nga xam ne gaa moom la wax muy
95 points. 95 points.
Amu ndax dafa tàng. Léegi bu ko defee du ñàkk ñu woowaat équipe bi.
Mooy match bi jeexagul ngeen di jooy.
Na équipe yi doon def ñëwaat. Équipe yi doon def nañ ñëwaat. Ma bi ah maam Sini man lay.
Man kay.
Trop maanaam mënta ñàkk loo teg ci laaj ñu teg ana jot. Waaw. Mu ngoog. Taxaw leen nii. Yéen xale yi, toog leen, toog. Équipe bu nekk dañ koy laaj ci benn laaj. Waa Safo xaamis wala guddi.